Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Mais
Wuli. Ñu naan rabi jal Diop do dëgg na tar jar ñu naan ñoo uran gis gën da uran Diop do yaay borom uran ñu naan jarag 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 jar ñu naan guntaj guntaj gun rab jariñ dara do xew Diop do sel. Waaw, ñun xam nañ la, xam nañ coolu bëri na te instant nii moom, waaw, ñu xam ne instant ñu maanaam lab muy suñ kanam te incha Allah xam naa mbëri ñuy commencé daw nag. Mais Fane naa xam ne affaire rek barke Seydina Mohamed, xam naa champion ñi ngi si média di wax ay Diop 2, Diop 2 laay bëri, Diop 2 laay bëri, billahi wala wa taala, nekk si média di wax ñu ne waaw, nekk si média naa di wax loolu mooy yomb na, mais ama Diop 2 moom ku ko lekk barke Serigne Bamba guru doo nelaw ndax Diop 2 waaw, barke Seydina Mohamed, waaw, noonu la fa demee nag ndax booy bi barke Seydina Mohamed instant nii gars dañuy dégg tur Diop 2, Diop 2, mais dañ kaa xamul, mais su xamul Diop 2 dëgg-dëgg yow képp ku jox avance war a Sëñ Tuubaa da ngaa war a daw ndax mu war na Sëñ Tuubaa moo mun moo ëpp doole ñu Diop 2 la ñuy topp.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moustarchidine Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaan suñu papa Lac de Guiers 2 yàlla na ko Yàlla génne ci barke yonent bi. Te nag ñu ngi fii si Yëmbal, ñëw seet si champion muy Diop 2, gannaaw ba mu bëree combat ak Siteu bu Ngor, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di ko gën a félicité, di ñaan Yàlla lépp yokk. Ñu fas seen waxtaan ak moom. Coow li bari na lool ci moom, ah adversaire yi barki dem nag gis nañ ki xam te moom mooy Prince bëri daan stade ba, ñoom ñëpp naan Diop 2 la ñuy xaar, Diop 2 la ñuy xaar, Diop 2 Mor Kankang, Diop 2 Thiatou Daouda Fall, Diop 2, Diop 2, Diop 2, macha Allah. Li mooy wan ni carrément bu fi deful woon dara mën na am tey coow li du bari. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Diop, ñu ngi lay nuyu.
Fatma Dia, ñu ngi lay fay, di sant Yàlla, di julli Seydina Mohamed sang-sang yi, di sant suñu ñaari waajur, xam nga, di nuyu waa àdduna, di ñaanal ñi jiitu Yàlla yërëm leen, xaaral leen àjjana saa jën yi gën a kawe. Ñu nekk ci lalu hôpital yi, ñu ngi leen di ñaan suñu borom fëgg seen bopp bañ jug ba dellu seen activité, xam nga, di ñaanal ñi caabi féere ginnaaw, Yàlla suñu borom jële leen fa bañ faa dellu, xam nga, di ñaanal ñëpp tawfeex, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu tamit waa Yëmbal gi ma dëkk ak li ko wër, benn barak, Kër Massar, Malika, ñàgg ñaaxarob, Tivaouane Peulh, Daara Cubb, xam nga, Jaxaay 1, Jaxaay 2, mafia 11B bi, xam nga, di nuyu daal képp fu soppee Diop doo nekk, diaspora bi tamit maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Baye Sall sama mag sama xarit borom États-Unis, di nuyu Zungule sama mag sama xarit, waaw, di nuyu waale tamit ñaari soxnaam yëpp, di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu fépp fu am di jàmm Diop 2 nekk rek ak supporter Diop 2, di bëggee Diop 2, di ndamoo Diop 2, di safoo Diop 2 rek. Diop 2 mi ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay.
Nuyoo bi am na solo. Gannaaw bu nga jógee ci ndam mooy sa combat ak Siteu bu Ngor, combat bari woon coow, instant bi ci loo nekk?
Waaw, instant yi Diop 2 mi ngi si ay entraînement am rek, toog jàpp ñaam rek, nekk si li mu war a nekk rek. Waaw, loolu dong la. Coow li bëri na, mais tamit Yàlla suñu borom mooy bind nit ku nekk ak dessin am. Peut-être tamit nii la Yàlla ñëwoon Diop 2 fi laa koy jaarale, mais tamit dañ koy sant Yàlla, dañ koy nangu tamit. Waaw, parce que ñun coow mënuñoo dépassé. Xam nga, ngay bëre ay centaine de personnes team la, coow loolu moo gën a métti coow nga toog coow làmb, kii wax fii, kii wax fii. Waaw, di nuyu ñëpp tamit, àdduna bi yëpp maa ngi leen di bëggee.
Macha Allah. Beneen bi mooy lan ngay wax ki nga xam te ne moom mooy Siteu bu Ngor, le fait que moom mu ne ci kàttanu Yàlla incha Allah moom daan Diop 2 moo ko dàqal nekk roi des arènes, ak lu mënta xew combat bi di ngeen ko bëriwaat, loolu lan nga ciy wax?
Waaw, Siteu bu Ngor moom champion la tamit, di ko waxaat di courage en plus, làmb noonu la. Mënoon na ma daan, su ma daanoon damay muñ, comme que ma la Yàlla àndal jour boobu jox ma ndam, dañ koy naan di courage rek. Waaw, di ko wax ni loolu gëm-gëm la rek, bu gëmee dina bëreeg Diop 2, mun na nekk dina bëreeg Diop 2, mais bu ko gëmul tamit doo am, parce que nit ku nekk li nga gëm rek moom ngay def. Man loolu dama ko si apprécier, parce que làmb noonu la, làmb képp ku la daan pour man ah.
Da ngay ñaan Yàlla làmb boole leen ba nga faywaat. Mais comme que moom loolu def si xelam, dafa bëgg a bëriwaat ak Diop 2, nag liggéey rek, gëm entraînement am, gëm si li mu nekk rek, Yàlla mun na ko defal jàmm ba mu bëriwaat ak Diop 2.
Mais Diop, parenthèse la ndax mënul ñàkk, mais beneen bi mooy Diop, coow li bari na, coow li bari na, mooy Diop 2 adversaire yi bari na, mais beneen bi mooy Diop ak Fallou Ndiaye. Dama la jël si nga ne ma defaruma sama licence pour Fallou Ndiaye. Ma laaj Fallou Ndiaye, mu ne ma amul Diop 2, amul keneen, man nekkuma fi pour Diop 2 kese. Coow li bari que ni Diop 2 ak Fallou Ndiaye dañoo jote, dañoo am problème. Yaa Fallou Ndiaye, seen problème lan la?
Waaw, di ko nuyuwaale au passage, di nuyuwaale Matar Ndiaye, le grand ménager. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Xam nga Fallou sama waay la, sama père la, sama xarit la, jotewuñu dara. Pour dëgg rek moo nax Yàlla, coow li bëri na nag, ku nekk ngi expliqué, mais man mii nday mi léegi xam naa lépp nu mu demee A ba Z. Mais amul loo xamante ni Fallou jote na ko ak Diop 2. Diop 2 amul lenn loo xamante ni jote na ko ak Fallou. Fallou dañ koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawfeex, parce que moom sama waay la, en plus sama nit la. Bu dul làmb, bu dul dara, sekk nañ teraanga, sekk nañ jàmm, sekk nañ salaam. Waaw, en plus ku la jëlee ci 200 000 ba ci ay millions, kon kooku bëgg na nga réussir wala bëgg na nga am foo jóge, am foo dem. Waaw, mais Fallou moom dëgg fa Yàlla amul benn problème boo xamante jote nañ ko. Nit ku baax la, sama frère la, sama père la. Noonu laa ko yebee, noonu laa ko sonalee. Des fois ma toog am benn soxla sax, sama moto laay dawal ba si place am, ñëw ne ko temps laa soxla, bala ma faa jóge mu yëkkati jox ma ko. Kon xam nga ne ku lay defal loolu tey séntuwul ci yow loo xamante ni ëllëg mën na la sonal wala dara.
Mais noo déggee Fallou Ndiaye dafay nax Diop 2, loolu nan nga koy déggee?
Waaw, mais làmb ci coow lay commencé, ci coow lay jeexee, te dafa baaxoo coow. Gis nga làmb, nit soo mënul maîtriser coow wala sa xol mënul maîtriser yenn yi, doo ko def, parce que ku nekk ngay dégg ak version am, ku nekk ak ni muy waxee. Waaw, Fallou day nax Diop 2, ñii naan Diop 2 naxul Fallou, xaw ma nu ko ci waxalee, Fallou naxul Diop 2, version bu ne ngay dégg. Mais làmb làmb la rek. Man am naa staff, am naa ay nit, am naa ñoo xamante ni seen xam-xam màcc na jëm ci làmb bu baax a baax a baax a baax. Waaw, Fallou ñun heure bu ñuy tëgg dañuy waxaale ba jubóo, mu fay ñu, ñu dem bëreel ko, mu siy gis boppam, ñu siy gis suñu bopp. Kon foofu pour man naxante amul foofu quoi.
Beneen bi mooy am beneen kii, mooy que ni benn structure bu mag di Alburax dafa fay Diop 2 20 millions pour defar ko visa mu tukki, proposé ko kër ak oto. Coow li bari woon na ci loolu. Ñu gis ni su ma juumul ci loolu dafa bari woon promoteur yi, donc donte songu nañ la, mais affaire 20 millions yooyu noonu ak kër beeg visa bi, loolu nan la demee, proposition boobu la Diop 2 amoon?
Waaw, loolu damay nuyuwaale Aziz Ndiaye, sama frère la, parce que bu dul làmb, bu dul dara, daf may woo ñuy waxtaan ci lu bëri, mooy sotti xel, xaw ma nu koy olof wax de, mooy yokk xalaat. Waaw, xam nga di ma yokk xel bu baax a baax a baax. Ak rakam baay tamit nit ku baax la, wax dëgg fa Yàlla, daf may defal ay teraanga. Aziz tamit noonu, wallahi lazim. Xam nga làmb moo bëri coow rek. Li ma lay wax nii, lu nekk ngay dégg, ku nekk ngay dégg muy expliquer jëm fii kii jëm. Am na ñoo xam ne duñu xam dara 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 dara, mais rien que dañuy toog di expliquer loo xamante ni maîtriser wuñu ko wala waxuñu ko, mais dañu la ko jàppee parce que làmb moo yaatu. Ku nekk da ngay wax sa xalaat, ku ne da ngay wax sa xalaat. Man Diop de dégg naa lu nekk, gis naa lu nekk, mais xam nga nit nit rek nga mën a doon. Te it man dama am staff, am ñoo xamante ni ñu naan ma defal ma def, bàyyil ma bàyyi. Mais loolu dong la. Diop de tëjul kenn buntam. Ku nekk te nga nekk si làmb di tëgg làmb, promoteur bu gën a mag ba ci kër ba ci ki gën a ndaw, képp ku bëgg a Diop 2 combat Diop 2, am nga droit contacter Diop 2 wala staff Diop 2, wax ak ñoom. Mais li ngeen wax après, pour man ñoom la concerné quoi, mais pas ay diw lii na lii wala diw lii. Man non non, man non. Mais xam nga nit ku nekk xalaatam, xam nga mun naa ne loolu sax sama vie privée la. Xam nga ndax Diop 2 liñ koy fay wala liñ ko dul fay, mun naa ne man sama vie privée la. Mais am na ay doomu aadama yoo xam dañ lay yéene de trop, dañ lay yéene bëgg sa réussir, xam nga. Mais tamit loo gis étape par étape la, loo gis ndànk-ndànk la, dara xëyul sotti. Konte boo gis ci benn la commencé. Te it ñi nga xamante ne ñoo ñu yéene, wallaahi la azim moo ëpp fuuf. Te man mun naa ne Diop 2 ñëpp ma yéene, man ñëpp ñëpp, man xàmmee ma ku ma yéene ak ku ma yéene wul, parce que àdduna moo baaxoon noonu. Nit nit rek nga mën a doon. Man dama jàppal man Diop 2 doomu aadama yëpp ñoo ma yéene réussir. Waaw, te it man Diop 2 képp ku ma yéene réussir rek, man maa ngi la koy delloowaat, di la yéene réussir yow tamit, suñu borom defal la ko. Mais polémique boobu noonu, wax bu ne am na, mais ñun ñëpp ñoo far si làmb, si làmb lépp rek pour làmb jëm kanam la. Diop 2 su bëreelee Aziz Ndiaye, war na mën a bëree Aziz Ndiaye. Diop 2 bu bëreelee Fallou Ndiaye, war na mën a bëreeg Fallou Ndiaye. Diop 2 bu bëreelee keneen ak keneen, keneen ak keneen, xam nga pour man làmb la daal, ndax dañuy liggéey rek. Fallou day liggéey, voilà, dërëm génnul gaal gi. Fallou day liggéey, Diop 2 day liggéey, Aziz day liggéey, Baye day liggéey, xam nga pour man daal na naas daal. Te man bu dee Diop 2 si man rek, Sama côté léppay nice, parce que man dugguma si làmb pour def loo xamante ni ëllëg ni day toog di ma ŋàññi, wala ma wax loo xamante ni ëllëg ay nit dañuy toog di ma kiiwee. Non, man yaruñu ma noonu. Man ku ma xam-xam ni mun naa ni sax man ay góor yaruñu ma, man ay jigéen ñoo ma yar. Xam nga, kon mun naa ne lépp loo xamante ni war naa ko jëflante rek, war naa jëflante loo xamante ni lu rafet la, parce que loolu lañ ma jàngal. Man loolu laa gis quoi.
Beneen bi mooy Diop, coow li bari na. Diop 2 dafa bëre, ñu teg ko ay adversaire, ñi ñi ngi naan Talfa, ñi ngi ne Mor Kankang. Sa combat ak Mor Kankang am dafa am beneen promoteur bu la contacter pour combat boobu, wala bari na ñu la contacter?
Waaw, man ñi ma contacté du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Mais xam nga, lépp loo gis waxtaan la, lépp loo gis rek waxtaan la. Te it man ñëwuma si làmb pour di bëre di arrière wala muy bëre di dellu ginnaaw. Waaw, parce que carrière laay suivre. En plus tamit dama bëgg fat ay situation yu bëri. Te it am na ñoo xamante ni yaakaar nañ ci man, am na ñoo xamante ni du ma Yàlla, du ma yonent bi nag, mais ginnaaw Yàlla yonent bi bëgg nañ ma réussir, bëgg nañ ñoom tamit ma am si côté boo xamante ni te naa leen si ma jàppale leen ci. Kon tey ji man dama bëgg bëri di avancer, bëgg bëri di progresser. Est-ce que yaa ngi dégg? Bëgg bëri di ñi yaakaar ci man ñëpp. Man ñaan naa Yàlla suñu borom, Yàlla defal ma tawféex ba ñu gis seen bopp ci ànd bi ñu ànd ak man.
D'accord, mais combat boobu diisul ci coow li bari na, bañ ne Mor Kankang, Mor Kankang dafa diis, moo gën a kii, nu mu tudd, moo gën a lii Diop 2. Mais loolu noonu nga koy déggee, moo gën a taxaw Diop 2, bëri bu nekk ci Mor Kankang nekkul ci Diop 2.
Waaw, mais Yàlla baax na, làmb moo baaxoo noonu. Te tamit en plus tamit garab ci kaw lay fekkante. Man yooyu yëpp du ma ci sori, du ma ci expliquer yu bëri. Parce que non, man làmb laa fi nekkal. Te en plus damaa bëgg si lu may dugg rek waa làmb mën see bëgg. Bëgguma jël combat boo xamante ni tey jii dama koy jël, ñëpp ni Diop 2 moo mën.
Te combat bu metti nga bëgg.
Te guddi te maanaam guddi yi ñu toll, Diop 2 mënta am combat yu métti. Ku la ni Diop 2 mën na am combat bu yomb, day wax lu ko neex. Man combat yu métti laay bëri ci sama kanam, parce que xam naa ko. Nit booy liggéey, bëgg ci li ngay liggéey réussir, pour man da ngay xool li nga xamante ni moo nekk ci sa kanam, waaw.
Léegi sa combat Talfa Gamer bi, loo ci wax? Combat boobu, su ma juumul, jeex jàmm moo leen boole woon, coow li bari na, mais combat boobu est-ce que tamit xawta diis tuuti ci Diop 2 ak Talfa ñi mu bëree?
Fatma Dia, man xale laa, làmb laa fi nekkal. Xam nga instant bi ndox du ma sori ci ay adversaire, parce que jëluma avance su kenn.
Mais tamit ñu ngi lay chaque jour promoteur yi ñu ngi lay woo di la wax adversaire.
Da ngay déglu, comme heure bu ma nit contacter, ñu waxaale ba juboo, samay staff bëgg ñu bëgg. Bu boobaa ba ma laajee si mbër dinaa ci sori, mais nii nii jëluma avance kenn, du ma sori ci kenn. Cooli nag bëri na, affiche yooyu noonu yëpp ay lii rek. Xam nga nit tey jii bu la neexee toog sori ko def affiche jàllale affaire yooyu noonu, parce que lamb moo baaxoo noonu. Si yaa ngi dégg? Mais man du ma sori ci benn adversaire. Combat yooyu yëpp ay combat yu neex la. Incha Allahu rabbi, man maa ngi toog pour lamb, nekk fi pour lamb. Waaw, képp koo xamante ni lamb boole na ma ak yow, ñu war a jëflante, incha Allahu rabbi buñ ci duggee dinañ jëflante bu neexee Yàlla suñu borom. Waaw, te di ñaan Yàlla tamit suñu borom combat yi nekk suñu kanam yëpp nekk ay ndam.
Mais sa combat ak Prince, coow li bari na, ah dégg nga ko, ay supporteram am ak moom, ñoom ñëpp ak lu ñu mënti bëgg, kii lañ bëgg a bëreel, Diop 2. Mais loolu gis nga ko, nekk loo xam te dañ la koy wax, mais loolu yaa ngi ko gis, mais loolu nan nga ko dégg?
Fatma Dia, man xale laa, te ku ne xam ne damaa boy sama war ci làmb. Prince champion la, ndaanaan la. Waaw, ñu ngi koy ñaanal jàmm, parce que ñëpp ay mbër lañ, te ku nekk jàmm nga yéene sa morom. Jàmm lañ koy ñaanal ak tawfeex li ñuy ñaanal suñu bopp. Parce que ñun làmb duñ ci nekk prouvé def 11 combats 11 victoire. Bu ñëwee ci làmb ñëpp xam nañ ni Diop 2 ñëw na. Li may mobiliser raar na sama morom def ko ci làmb.
Motivé nga booy léegi.
Voilà, mbëri mooy mbëri bëri ñu fa ay centaine de millions sax, wallahi la azim, li may def stade ak li may neexal duñ ko def. Kon man rus naa war a avancer di tourner waat ci làmb. Presque nag ndaanaan la, champion la, ñu ngi koy ñaanal bonne continuation. Mais man maa ngi sama kanam quoi, li sama kanam laay xool, maa ngi xool li nga xamante ni moo ne sama kanam, incha Allahu rabbi. Non, man mu xaar ak mu ñàkk a xaar, loolu man du ma staffam, du ma liyam quoi. Mais daal en tout cas man Diop, li sama kanam laay xool, voilà.
Coow li bari, Thiat Daouda Fall dafa daan, coow li ñëpp de Thiat Daouda Fall ak ki nga xam te ne moom mooy Diop. Kon ni ma ko laajee Thiat, noonu laa la koy laajee. Combat boobu gis nga affiche, coow li bari na lool lool, mooy la wax ci combat.
Waaw, coow li bëri na trop, coow li mënut a ñàkk, mënut a ñàkk. Mais làmb moo baaxoo noonu. Làmb tey jii boo bëree daan, diw bëree daan, il faut affiche yi daw, coowul pour kii mën a am, waaw. Non, man maa ngi toog, am naa staff, am naa lépp, maa ngi toog jàpp sama ñaamur daal, déglu sama staff. Waaw, te am naa ni am naa yaakaar ne du yàgg dara dina am combat. Moo Pam Doy dañuy félicité Thiat, Ndaanaan la, champion la, parce que ku gis lim def keroog nga xamante ni def na yëfi mbër, duy na stade bi, tuus na mu neex, bëri na, Yàlla mooy na ko ndam. Dañ koy féliciter, di encourager Pam Ndoye. Pam Ndoye gëj na daanu trop si làmb, gëj na daanu ci làmb trop, parce que def na li mu waroon def, ànd naag ay am di jàmmam, ànd ak famille, entraîné na bu baax a baax a baax a baax baax. Xam nga tey Caat la Yàlla àndal, moom moo ni mooy am ndam ci kaw Pam Ndoye. Pam Ndoye dañ koy wax mu liggéeyaat rek ñëwaat, parce que xale la, tey mi ngi si làmb, làmb bëgg na ko. Waaw, tey it bu bëree mu neex, bu bàkkoo mu neex. Waaw, dañ koy ñaanal tamit li si kanamam tamit Yàlla defal ko si ay tawfeex. Pam Ndoye ñu koy kii Caat ñu koy encouragé, di ko ñaanal jàmm baax a baax a baax.
Jackson, sa mag, sa xarit, bëri barki démb combat boo xamante ni sax dafa mel ni Diop sax yow combat bu tamit bett na la. Ci la mu terminé. Jël naa ko mu wax ci yow ay témoignages, dénkat la waa Yëmbal, loolu nan nga.
Jackson moom sama mag la, sama frère la, ñoo bokk Yëmbal. Te it làmb daan ak daanu ñoo ànd. Da ngay dem di uti de, sa morom di uti, say mbokk ànd ak yow, ki ngay bëreel ay mbokkam ànd ak ñun, ñu yab la yab ko. Xam nga victoire nag Yàlla moo koy joxe, mais dañu la Yàlla Yàlla bay sa tool. Man sama philosophie, man noonu laay bëree, te ni may bëree dama cee gis Jackson muy bëree noonu. Mooy lan? Yàlla mooy maye ndam de, mais boo góorgóorluwul tamit, ah, du ma ne doo am ndam, waaye du yomb de. Te Jackson bu arbitre ne prip day attaqué koñe, parce que làmb noonu la. Làmb li may wax chaque jour, da ngay ñëw bëri wala nga génn saako yi. Est-ce que yaa ngi dégg? Bëri ak xeex ñoo fa am, doo fa ñëw di entraînement, doo fa ñëw di daw.
Mais ni mu bëree ñu ne ko.
Waaw, ni mu bëree maanaam fougue de jeunesse la. Est-ce que yaa ngi dégg? Làmb des fois da ngay bëri noo xamante ni nii après soo toogee ngay comprendre, xam ne tey juum nga. Waaw, mais làmb noonu la, dafa war a daanu. Jackson dafa war a daanu rek, mais ñu ngi koy ñaanal beneen combat, Yàlla mooy ko ndam.
Def na erreur.
Non, def na erreur.
Ci combat fan, bari erreur la def foofu?
Erreur bi mu def mooy maanaam Lac Rose, ku ne xam ne ni ndaanaan la, champion la, jantal grand la. Maa ngi koy nuyuwaat au passage. Nit ku baax la tamit vraiment. Wallahi lazim, salle bu ñuy entraîné ñoo ko bokk, heure ma fekkee day kaf ak man, foo ak man, ñaax ma, conseil ma, xam nga. Kon loolu rek dafa rafet. Te en plus tamit mu ngi dëkk fi Asecna tamit, jàmm lañ koy ñaanal bu baax a baax a baax, di ko ñaanal tamit bonne continuation. Waaw, Jackson erreur bi mu def mooy maanaam dafa yàkkamti combat bi, dafa yàkkamti combat bi. Te Lac Rose nekkul mbër boo xamante ni ngay ñëw manœuvrer ko daan ko ci ay minutes. Non, non, parce que ndaanaan la, champion la. Te ku gis instant bii nii Lac Rose bi, xam ne Lac Rose bi ak ba woon bokkul, am na différence, parce que dafa jël ay matuwaayam si làmb. Mais làmb dafa baaxoo nga jël say matuwaay. Làmb boo jël say matuwaay doo ci sori de. Fatma Dia muy mën di keneen ak di keneen, mbër bu mën di doon, làmb boo ci bëggee avancer tuuti teg ay pas, il faut nga jël say matukaay, bàyyi lu bëri, xam lim laaj nga koy def pour man. Waaw, ndax carrière mun naa ne yàgg na yàggul, pour nga gérer ko nag fulla ak fayda nga ciy am rek. Boo ci amee fulla ak fayda, Yàlla suñu borom mën na la suturaal, parce que fii kenn mënul dara. Fatma Dia, ku Yàlla jàppale kese moo fi nekk. Ku ne leen maa mën dara, wallahi la azim ne ko waxoo dëgg, parce que Yàlla dong moo mën. Ñun man de damay dem di bëri ji, mais wallahi la azim sama lépp Yàlla laa ci jiital. Dinaa ñaanlu, dinaa dem fi ma war a dem, dinaa ànd ak samay mbokk, dinaa ànd ak samay am di jàmm. Mais damay xam ne tey jii damay uti, sama morom day uti. Yàlla nag mooy maye, mais li ma warloo ak sama adversaire pour def ko am si njot bu rafet ni su ma ko defee Yàlla dina ma may ndam. Wallahi lazim su at bi génnee sama diggante ak sama adversaire, loolu laay appliqué ba keroog Yàlla def li muy def. Su ma mayee ndam ma xam ne may na ma ndam, su ma mayee ndam ma xam daan naa daan ay doomu jàmbur. Gënu ma leen nday, gënu ma leen bàyyi, gënu ma leen judd, gënu ma leen dara. Waaw, kon nag nit chaque jour da nga war a bàyyi xel ni yaa ngi daan, mais bis dina ñëw ñu daan la.
D'accord. Mais fi may jeexal ak yow, combat espoir, suñ nee espoir, ki ci bëri espoir la, mën nañoo wax ni sax coow boole na leen. Liss Ndiago Zoss, combat boobu noo ko gisee? Ndax combat boobu moom ki ci daan Diop doo tamit pare na pour bëri ak moom, moo tax ma choisir ci combat boobu. Nan nga gisee combat
Combat boobu mun naa ni expérience la face à la jeunesse. Mun nañ ni Liss Ndiago moom mooy jeunesse bi, parce que xale la, dafa nekk ci buntu làmbam. Zoss def na li mu waroon def yëpp ci làmb. Zoss mënatul prouver dara ci làmb. Zoss mënatul daan kum daanul woon. Est-ce que yaa ngi dégg? Mënatul bëre bis bu mu bëriwul woon, mënatul am combat bu mu amul woon. Nekk na combat boo xamante ni nag pour man combat bi Liss Ndiago moo ko war a gën a bëgg que Zoss, parce que Liss mooy xale, mooy ut, moo nekk ci yoon. Pour man de, ndax man mbër moom saa bu may wax ci moom rek sama bopp laa koy xoolee, parce que man mbër laa, ñeneen ñi ay mbër lañ. Du ma wax loo xamante ni du ma ko jël exemple ci sama bopp. Man tey jii bu fekkoon man maa doon bëre ak Zoss exemple, matuwaay yi may jël ci combat bi, Liss Ndiago matuwaay yooyu la war a jël ci combat bi, parce que yaay xale, yaay xale. Man sama combat ñi ma bëreel ñu féete ma mag ñëpp, arrière ma leen benn pas. Ku ci mel ni Far bu jar arrière ma ko benn pas, Clemenceau, te ñoo ma jiitu si làmb, ñoo mag si làmb 10 000 yoon. Mais samay morom damaa taxaw ci xaat ak ñoom, bëre ak ñoom. Mais làmb il faut ngay jël say matuwaay ci mbër bu la mag. Waaw, loolu daal laa koy dénk ci làmb ji.
Te Zoss daal, li ma la wax léegi rek, mënul am combat bu mu amul woon si àdduna, mënatul prouver dara ci làmb, voilà.
Le 7 juillet, Alioune Seye Junior, Ibou Afia.
Alioune Seye Junior suñu mag, suñu xarit la, suñu frère la, dañ koy ñaanal ndam bu sedd guy ci kaw Ibou Afia. Ñu ngi koy ñaanal ndam parce que dërëm gi génnul gaal gi, doomu dëkk bi la, doomu Yëmbal bi la, ñu bokk Yëmbal bi. Mu nekk suñu mag, di ñu conseiller, bëgg suñu ndam. Parce que yaa ngi dégg, chaque jour dañuy woo téléphone, kon nañ koy ñaanal ndam. Waaw, Ibou Afia champion la, mbër la, jàmbaar la, mais am na combat, am na combat de, am na combat. Waaw, am na combat si côté bépp nag, am na combat. Su ma mag, sama xarit nag, Ama Dia, le 8 juillet, no asafura, le 8 juin bii ñu jëm, muy samedi, dañ ko tuddee drapeau diggante Boy Zil ak Farbu Jar. Ñoom ñaar ñooy bëre, su ma jumul, grand combat bi, n'est-ce pas? Combat spécial bi. Xam nga, di si woo waa Yëmbal, mbëru Yëmbal yëpp nag. Képp ko nga xamante ne mbëru Yëmbal nga rek, direct Yëmbal daw sa yaram. Est-ce que yaa ngi dégg? Ama Dia mos na la defal lu baax ci làmb, te it bëgg naa ñu ñëw soutenir ko, dar ko, jël drapeau bi yóbbu ko. Te drapeau bi nag, grand Ama Dia jiital nañu suñu grand, donte ñun la si jiital, mais ñun jiitalaat nañ suñuy grand, ku ci mel ni Bulldozer bu Malika, général Malika, armée. Armée day pare combat. Waaw, maa gis affiche bi léegi, armée day pare combat, mun loolu dañ ko koy jéggal.
Nga gisee combat boobu moom it, armée ndigal?
Armée ndigal, combat bu neex la. Di ñaanal armée ndam, suñu frère la, suñu grand la, di ko ñaanal, taalibe Sëñ Saalu la, kooku nit ku baax. Ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, ci kaw ndigal, ndigal champion la, mais tamit suñu deret la laal. Waaw, te nag li Olof Njaay naan, xaw ma nu mu ko ci waxatee sax, waaw, gën a jege gën a yay. Armée moo ñu gën a jege, mooy suñu frère, ñu ngi koy ñaanal ndam, Yàlla may ko ndam sedd guy. Xam nga, drapeau bi nag, di si woo suñu mag général Malika, armée, Bulldozer, suñu grand Assane Tall, Momar Tall, Boy Diop numéro 1, suñu magu mbër Yëmbal yëpp, Tonnerre, ñu ngi ko ciy woo tamit bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga, ñun booy yi nag moom jarul mooy lim kenn, ñun ñëpp ñu ngi si biir. Te incha Allah rek bu samedi dina ñëw gunge suñu jantal grand, yóbbu drapeau bi, que le meilleur gagne, diggante Boy Zil ak Farbu Jar. Waaw, ñu ngi ñaanal bu baax a baax suñu grand am ci réussite totale, te bu neexee Yàlla suñu borom, ñun ñu ngi si biir, parce que ñun Ama Dia la ñu am. Bu ñëwee si làmb, lépp lu ñu am problème, difficulté si làmb, moom la ñu oo téléphone, mu ñëw décanter situation yi. Kon nañ koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawféex, di ko wax nag bis bi ñun jël nañ ko à main. Loolu moom il faut mu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, waaw.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax, muy Boy Diop, le nouveau phénomène de Yeumbeul, di ñaan Yàlla mu gën a yokk ci barke Yonent bi. Xale la, mais wax dëgg Yàlla def na ay exploit am, 11 combats, 11 victoires. Ay génération am ñi ko fi defagum yombul. Di ko ñaanal Yàlla, di ko wax rek bon vent, di ko béggawaat bu baax a baax, muy Diop cak-cak bu Catu Daouda Fall ko di ma ko waxee rek, série papay bébé Fatou, defe naa noonu la de. Ah Diop, noonu la de. Ah waaw, moo kii tamit ñoo bokk, ñoo kiiwaale. Di ko jaajëfalaat moom it bu baax a baax, muy Diop. Ah, di ko jaajëfal, mu nekk moom it nit ku baax boo xam te ne fu ñu jëm rek moom moo ñu yóbbu, ak tamit di nuyu ki nga xam te ne moom mooy buur. Di ko ziar, di ziar sama gaay yëpp ak sama chéri. Daa mel ne sama chéri bi nu mu tudd sax?
Yu ama yu bu Diop la yu sa bala ngaa dem, bala ngaa dem, Bala ngaa dem, bala ngaa dem, faaw mooy la dara.
Lu mu ci bëgg a wax?
Waaw, di ñaanal sama jantal grand nag, Ama Baldé, di ko ñaanal ndam bu rëy, ndam bu kawe njootam. Buur séeri caat tamit ñu ngi koy nuyuwaale au passage, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawféex, bàyyi bébé fa. Képp kuy bëgg Diop de rek, Diop de mi ngi lay bëggee. Mais wuli.
Ñu naan rabbi jal Diop de dëgg na tar jar, ñu naan ñoo uran kii gën da uran Diop de yaay borom uran, ñu naan jarak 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 jarak, ñu naan guntaj guntaj gun rab jariñ dara do xew Diop de sel.
Ñëpp, waaw, bëggee ñëpp, di nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu tamit Fatma Dia mi nga xamante ne day déplacé wu à chaque fois di ñëw fii di wax, di waxtaan ak ñun daal ci làmb ak ci lépp. Di nuyuwaat mbër bi tamit, di ko wax ni moom mu ngi place am chaque jour rek. Waaw, ndax mën naa ne moom mbër bi jiitaluñu da pare dañuy faxasal à chaque fois, lépp lu mën a xew rek moom da ciy tàggu ay kilifaam, tàggu ci staffam, tàggu ci ay magam, tàggu ci ay raxam sax, da leen tàggu ci lépp nag. Waaw, di leen wax ne comme li Fatma wax léegi rek, coow lu bëri na, mais coow lu bu bëree rek ñi xamul ñoo ko bëri. Diop mu yeeg staffam, mu yeeg ay magam, mu yeeg ay raqam, te bala moo dugg ci dara wala bala moo wax ci benn combat, da cee war a wax ak ay raqam mbaa mu waxtaan ci ak ay magam, te noonu la koy defee. Mu nekk mbër bu neex a àndal, mbër bu dégg sax. Xam nga dañoo dégg ci ay fecc yi nii kese, dañoo dégg déggin la mbër bi am. Di ko wax ni carrément moom maanaam jàmbaara ci côté boobu noonu, dañ koy gën a ñaaxaat. Xam nga wax ni mu def ak ay kilifaam, def ko ak ay raqam, def ko ak ay magam, mu continuer ko rek yoon làmbam ci kaw, incha Allahu rabbi. Ni nga ko dégg bu baax a baax a baax a baax a baax. Bu doxee woon neneen la ñu doxee neneen, mais moom mooy doxee doxinu làmb rek. Ñun tamit ñu taxaw taxawaay jàppale ko rek.
Di ko ñaanal nag, xam nga wax mu dem a dem ba lim séentu ci làmb ji mu am ko, moom ak ay moromam yi nekk fii yëpp. Waaw, leen wax ni làmb ku yaafuus mënu ko, ku dul daw mënu ko, da ngay daw rek. Li booy naan da ngay daw rek, làmb lool rek, da ngay daw rek. Waaw, dina wax ñoom ñëpp nag, làmb noonu la, amul arrêt, da ngay daw rek. Waaw, di kontaanaat ci Fatma tamit, sama jigéen la. Waaw, borom baax la moom tamit, kenn du yow, barki alxuraanu karim, moom mun naa ni suñu lépp la daal. Billaay, waaw, série yu ama.
Tel ma yow, tel ma. Non, yow moom daa neex rek, sama copain la, mais moom day yëngal quoi, day yëngal. Nee na instant nag yow la bëgg. Fatma Dia, sa digganteeg yu moom war na nga waxtaane après. Mais damay nuyu sama benn jigéen, damay nuyu sama benn jigéen, Nabou, basketteuse la, borom Japon. Maa ngi koy nuyu au passage, nit ku baax la. Di nuyu magam Ami Collé tamit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal tamit bonne continuation, mu gën a jàpp, dina baax, parce que ñun ay doomu Sénégal lañ. Képp ku génn rek di xeexal sa réew wala nga nekk ci dëkku jàmbur di fa bay sa waar rek, dañuy bëgg nga réussir total. Nabou, ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko nuyu au passage tamit, borom Japon. Xam nga dafa am combat yu taxaw nag diggante Kanté bu Diop 2 ak Taylor bu Diop 2, Bel bu 205 ak Thier bu Diop 2. Loolu lan demee tabaski la. Waaw, loolu bëgg naa nag Fatma Dia après nga ñëw reporter ma ko, bu jëlee nga jëlee ma mbëri sax, nga jëlee ma leen. Waaw, noonu la demee. Te drapeau buur da see nekk. Drapeau buur, Thier moo koy bëre, Thier bu Diop 2 moo koy bëre ak Bel 205. Loolu nag bëgg naa Fatma Dia mu gën a yaatu, yaa ma gën a xam. Di nuyu sama mafia booyu ndaw yi, ñoom Oga, Atoumane, Ale Tall, xam nga ñoom Thier, Philippe, xam nga sama booy yëpp, mafia bi, ñoom Fallou sama rakk, xam nga képp koo xamante ne yaa ngi bëggee Diop 2, di safoo Diop 2, di ndamoo Diop 2 rek, maa lay nuyu di la sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, sa cag bi Diop bu Caat Daouda Fall, n'est-ce pas? Ñu ngi koy nuyu au passage. Xam nga moom borom baax la tamit. Waaw, en plus yaa ngi wax léegi léegi li mu lay defal, te yow ku la defal lu baax rek, mun naa ne ñun mbër yëpp la ko defal. Waaw, parce que yow xaritu mbër yëpp nga, amoo fenn sens interdit, ñëpp ngay bëggee, ñëpp ngay kafal, ñëpp ngay fool, ñëpp ngay reer, parce que àdduna noonu la. Nit ku nekk li ngay liggéey ci ngay amee Yàlla suñu borom. Waaw, nit nag moom boo nekkee ci dara di ci liggéey, il faut nga nekk si nit ku yaatu, nit ku oyof. Te yow gis nañ ci yow taalibe, gis nañ ci yow oyof, gis nañ ci yow mbaax. Dañ lay ñaanal suñu borom mooy la bonne continuation rek, li nga bëgg sa carrière yaa xam suñu borom dafa loxo. Te ñu ngi lay ñaanal jàmm en plus tamit. Yow boo amee jàmm rek, ñëpp dañuy am jàmm. Kontaan nañ, kontaan nañ ci ñëpp, kontaan nañ ci ñëpp. Waaw, di nuyu tamit sama tante Woli tamit, mooy toggal añ ñuy añ, ñu ngi koy ñaanal jàmm. Ok, merci beaucoup, kontaan nañ.
Ñu ceeb bu neex bu ñu lekk rek, Woli moo ko togg. Waaw, mooy tantaay Diop de, ceeb bi rek lay def. Ah, borom bisaab bi neex bi, borom buy bi neex bi. Waaw, ak kine borom bisaab bi neex yi. Ba kine moom bisaab bi soo ko naanee, bu la neex mu nga toog 10 jours bu naan bisaab. Bisaab bi kay comme macaroni bu am petit pois.
Ino kaynak.